Jóge dem ci keneen koo xam ne nag suñu confrère la woon, nekk tey ci ay jafe-jafe, mu nekk Kouthia. Kouthia nag jamono ji ñuy wax ak yéen feebar sonal ko lool ba am beneen koo xam ne présentatrice la. Yuuxu wax ne sonn na lool, ku mën a jàppale na nga ko jàppale. Waaye nag xëy na nag jàppale boobu itim il faut ñu faram fàccee ko, tasasal ko, toj ko, parce que dañu seetlu en général mu xam animateurs yi la, présentateurs yi, théâtre kat yi, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk secteur boobu yëpp, bu ñu demee ba nekk ci yenn situation yi dafay metti trop. Lan mooy indi lool? Te tey Kouthia nekkul koo xam ne ku ndaw la, mais def na fi ay loo xam ne kenn dootu ko fàtteeti ci kaw suuf.
Ay jaloore kay la fi def.
Mhm,
Jaloore yoo xam ne tey jii Sénégal da koy bind. Def na fi lu ne parce que ñun ñii dañoo nekk xale fekk Kouthia di bégalaate.
mhm, mhm, mhm,
Ñuy màgg di ànd ak moom. Suñuy doom juddu fekk tamit même chose.
mhm,
Kon Kouthia àddina bi la.
mhm,
Kouthia daal ñëpp, Kouthia ñëpp la vraiment.
mhm.
Kon li ko dal nii dafa metti te feebaram bi sax dafa bëgg a yàgg.
Yàgg na nag.
Waaw, en tant que Kouthia ak lu mu liggéey ci réew mi, kon tey warul woon a feebar bay sonn.
Mhm, mhm, mhm,
Ba ñu naan Kouthia amul lu mu fajoo ak lii lu ñaaw la.
mhm,
Parce que nag Kouthia bégal na fi ku ne, bégal na fi président de la république, bégal na fi ay ministre, bégal na fi ñëpp.
mhm, mhm, mhm. Ñu ngi fàtte jamono ji on accélère
On accélère, waaw. Ci président Ablaye Wade la njëkkee.
ak Mimi ngi ñëw.
Waa ñëwaat ci Macky, président Macky Sall, ñëwaat ci kii daal la ko fi fekkul.
Mhm,
Président Diomaye mi moo ko fi fekkul.
mhm. Moo ko fekkul ci ay activité am.
Ndax ci activité am, waaw.
Mhm,
Mais fekku ko ci ay activité, mais xam naa avant muy nekk président mi ngi doon suivre Kouthia.
mhm,
Kon tey dafa am loo xam ne bu demee ba feebar ba tollu fii bañ naan mu ngi sonn, amul lu mu fajoo, dafa nekk lu ñaaw.
mhm, mhm,
Parce que tey jii kenn ci population bi rek koo xam ne borom daraja nga wala borom kii nga sax, waroo sax xaar président de la république, mënoon nga ko jël à charge.
mhm. La moo tax nit ñi booy sekk ak ñoom ci ba ngay mën, boo mënatul dañ lay abandonné.
Waaw, moo tax ma ne la nit ak lu mu ci mënti doon ak loo mënti nekk, del daas di fanaanal, del daas di fanaanal.
Mhm.
Parce que tey jii ah waaw, parce que tey jii Kouthia mi ku ko newoon di nga dem ba ay moment nii di nga tëdd feebar ba yow loo fajoo sax da lay të, wala tey jii di nga dem ba jeexal say nit sax dootoo leen gis.
Ndax rende day bette, rende day bette de. Mhm, mhm,
Parce que nag dafa am jafe-jafe yoo xam ne boo ci nekkee ku la bëgg dëgg-dëgg moo lay jege, mais say nit yépp dañ lay wan ginnaaw.
mhm, mhm, mhm,
Surtout koo xam ne dangaa tëdd ci lalu hôpital yàgg fa lool, mënatoo, defatoo, amatoo dara.
mhm, mhm,
Ku gore dëgg mooy nekk ak yow wala moo lay fàttaliku. Mais en général ñu ñëppay da wan la ginnaaw. Mu nekk loo xam ne Sénégal lii dafee yàgg te xam naa ne duñ ko mës a bàyyi.
mhm,
Kouthia mi da daan toog ci télé bi di bégal ku ne, ku nekk di ko envoyé.
mhm.
Ndax kontaan gi mi kon ñii di ko woo di ko teral, ñii di ko woo naan ko kaay sama kër, lii kaay maa la invité.
Est-ce que nekkul ñooñu ba mu leen di teral tamit seen tur moo taxoon ñu ko doon def? Parce que boobu xamoon nañ ne mënoon na toog tey ci plateau yi tudd seen tur.
Waaw, loolu laa lay wax. Mooy jamono joo xamante ne dañoo nekk ci jamono joo xamante ne yow boo siiwee wala nga mën nga am benn njëriñ, ñëppay daw wuyu si la.
Mhm, mhm,
Mais tey jii bul njëriñ boobu yëpp dakkee, kenn dootu la faale.
mhm,
Ci jamono jooju lañ toll. Tey Kouthia waroon na dépassé foo xam ne dañuy toog fii di ko ketal. Tey waroon na denc lu mu so lu mu dee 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 ay millions yu bari yoo xam ne bu feebaree dina faju ci suturaam.
mhm. Mais est-ce que moom tamit waajoon na boppam?
Waaw, mu loolu la ñu ci.
Parce que nag loxol na ca fekk dimbal, xaw ma lu ñu koy waxee, da ca fekk dimbal boroom.
Waaw, waaw, mais ku nekk
Parce que mënuñu tey ñu gis tey moo xam ñu ma la limal ñëpp, tey da nga koy xool ci mbër yi dañuy bëri di fayee ko ay millions, mais bu ñu feebaree pour ñu faju rek day nekk problème.
waaw.
Est-ce que dinañ wàcc seen ëllëg? Jamono nag parfois nga topp ci mu neex rek nga yor sa alal di dund ci jamono jooju, lan moo tax duñu sóor ëllëg?
Mais xam nga léegi loolu moom avant la woon, mbër yu njëkk yi mu ñoo waajalul woon seen bopp, mais mbër yi léegi nii ma gis nii ñooñu pare nañ, pare nañ.
Mhm,
Mais comme ni nga ko waxee rek, nit da nga war a waajal boppam, waaye tamit bul fàtte ne famille day sonal nit.
mhm, mhm, mhm,
Parce que am na ci famille yoo xamante ne tey jii Kouthia mi mën na nekk ne bu tardé wala tey amul lu mu denc, xëy na famille moo taxoon.
mhm, mhm,
Parce que bu dee da nga yor famille ñu yaakaar ci yow ngay liggéey, ku ne xam na ne salaire u Sénégal bu dee yow loo liggéey bu weer bi dee ñoom ngay dem partager ko ak ñoom ak sa yëfi bopp, loolu munoo denc.
mhm, mhm, mhm,
Moo tax nag xëy na moom it sóoraalewul woon lii, parce que tam kuy dund sa dund rek nga xam, xamoo ne bés dina mës a ñëw lu mel ni arrivé la.
mhm, mhm.
Mais ku nekk tamit war nga xalaat ne dund ak feebar ñoo ànd, comme ni dund ak dee àndee.
Dëgg la.
Waaye nit kuy dund feebar day ñëw à tout moment, ku nekk war ngay sóoraale loolu.
Mhm,
Booy liggéey lu mu dee dee war nga di yëkkati même bu dee benn 10 000 di ko denc fenn, parce que yu mel nii a tax.
mhm,
Mais Kouthia mii li ñu war a def mooy taxawu ko, jàppale ko, parce que nag am na xale yu bari ngay gis ci télé yi ak ci site yi ñuy liggéey dañoo jaar ci loxoom ba ci man mii.
mhm,
Bu ma feeñee télé ci moom laa njëkk a feeñee télé, moo ma njëkk a wane.
mhm,
Te plateau boobu nag soxoreewu fa woon kenn ku ko woo téléphone ko dama bëgg a liggéey nga mën a la ñëwal.
mhm,
Wax dëgg yàlla, kon tey jii waruñoo def lu dul jàppale ko ba mu jóg fi mu nekk.
Ba dellu ci ay activité am.
Waaye nag ñu lay jàppale tamit. Say mbokk am ku génn taxaw ne soxlawuñ ko, moom dinañ ko jël en charge. Ñu dem ba ci biir gis ne loolu amut. Est-ce que nekkul nit ñi tamit loolu tax ñu téye seen loxo? Parce que nag sénégalais kaa ñu wax lu ñu mënti nekk soxoruñ. Yàgg nañ fi defal ay nit. Jibril Dieye rek moo ci mujj. Biñ ko fi lancé les cagnotte, dañ ko def ñëpp dugal ci seen xaalis. Tey xëy na kooku moo ralentir nit ñi. Est-ce que kooku loolu moo doon doxalinam?
Mais waruñu koo topp. Parce que bu doon da moom da ñoom ki génn.
Ah waaye mais nag layaa ba ma lay dimbale nga ne ma naa téye sama loxo, damay téye sama loxo de.
Waa mais bul fàtte ne kooku génn bu doon day dimbale Kouthia wala da koy faj, kon tey kenn du génn naan nañ ko jàppale, kon faj nañ ko bu yàgg ca faj yu njëkk ya. Dafa am nit yoo xamante ne noonu la ñu mel. Lu waay bëgg a def ñu taxaw ne la nii di wan ne man maa mën lii, maa mën lii, te mënoo dara. Ki taxaw ne buñ dimbale Kouthia na bàyyi nit ñi dimbale Kouthia, parce que Kouthia ñëpp la. Tey jii Sénégalais yëpp bu ñu defoon seen 15, Kouthia la ko tëddal léegi mu jóg. Léegi mu jóg laay fii rek bu ñu ci duggoon rek ne Kouthia lañ bëgg a dimbale, Kouthia ñëpp a ko bëgg, kenn bañu ko, amul noonu.
Déedéet.
Ku nekk def sa 5000 5000, 1000 francs 1000 francs, Kouthia dinañ ko tegal ay millions mu dem faju ji wér. Mais munoo génn ci télé naan bu ko kenn dimbale, soxlawuñ ko, ñun dinañ ko jël en charge, te boobu ba tey mi ngi tëdd. Kon ana en charge bi? Wala nga génne ay preuve. Yow mi génn ne yow di nga ko faj, génneel ay preuve ne maa ngi nii di ko faj, def naa lii ak lii. Bu ko defee nit yi xam ne ah li mu waxoon def na ko. Mais munoo génn ne yow bu ko kenn dimbale te yow dimbale woo ko. Loolu moo du dëgg, du yoon. Nañu bàyyi yi ñuy def. Bëgg gis leen ma ak maa mën te du ngeen ko def moo fi bari. Kouthia mi fa mu ne bëgg na ku ko dimbale. Ku dem ba mënatul dara, kooku bëgg na ku ko dimbale mu jóg. Parce que dafa am feebar yoo xam ne dafa metti, dafa yàgg. Kouthia bi mu tëddeeg léegi ñaata weer la? Loolu dafa yàgg.
Yàgg na.
Waaw, léegi duñ ko dimbale.
Est-ce que jàppoon ni tamit am na ci ñoo xam ne xëy na mën nañ ko dimbale, mais am na benn côté boo xam ne dañ ko xawoon mere ci problème yi nga xam ne déggoon nañ ko ci ay audio, ci ay wax, moo tax ñoom ñu daal di banque seen loxo? Parce que nag bu ñu fàttali ko ñim ci limoon bëri na trop, te tey jii bërëb ba mu doon liggéey, même bu fekkee jógee na fa, am na anam bu mu fa jógee, ñooñu rek mënoon nañ ko dimbale. Mais est-ce que jàppoo ne nit ñi xëy na yoreel nañ ko benn, ñoom ñooñu bokk ci seen biir, yoreel nañ ko mer boo xam ne tax na tey mënuñu ko dimbale?
Waaw, man am na fu ma mës a dégg ñu ne ma Birane Ndour mës na ko jël en charge. Man gëwuma ne ñooñu dañ ko mere, parce que dafa am loo xamante ne nit ki moo ko moom, vie privée am la. Parce que tam ndeyaa yow mii sa jëkkër, yéen ñaar yéen a ngi waxante lu nekk. Yéen a ngi waxante lu ne. Gore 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 moo lay yóbbee ci li ngeen waxante nga denc ko. Parce que tamit mënoo sëy ak nit ngeen dem di waxante lu ne, ku ne xam ne ne fii ku wéet jëw. Fii kan moo fi dul jëw? Fii ñëppay jëw ah. Xëy na jëw yi da dul benn. Dafa am jëw yoo xam ne dafa garaaw. Mais nag xëy na dafa am ku mu wóolu woon, am ci moom confiance, muy soxnaam.
Waaw.
Mu waxanteeg moom la muy waxanteeg moom, kooku jël ay audio tas. Loolu mu nekk lu ñaaw. Loo xam ne comme li may wax léegi rek, ku ne war nga xam looy wax. Parce que confiance, comme que sa jabar ji ngay fanaanool war di séq ak moom la di am ak moom ay doom. Tey da ngeen di divorcer, mu génne say yëf teg ko ci mbedd mi. Kon ku ne mais moom tam dafa nelaw, dafa juum. Mais loolu erreur la, dañ ko koy nangul, te ñim ko defoon ñëpp génn nañ taxaw ne ñoom baal nañ ko. Wax dëgg Yàlla, man gëwuma ne jàppal nañ ko dara. Même bu dee sénégalais yi loolu lañ ko meree woon tamit, ñi nga xamante ne ñoom la waxaloon ci audio yi, ñoom ñëpp génn nañ ne ñoom baal nañ ko. Ba keroog dégg nañ Amina Poté mu ne waxoon na sax jëkkëram pour mu dimbale ko, may ko 1 million mu jox ko Kouthia pour mu faju. Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, kon kooku moom baal na ko. Pape Cheikh yi gis nañ ko. Génn na mu ne baal na ko te mi ngi koy ñaanal Yàlla mu tane. Kon lan la? Sénégalais gëwuma ne mere nañ ko.
D'accord.
Jàppale ko moo gën. Nañ ko jàppale mu génn. Mu jóg ci lii. Feebar dafa metti. Surtout feebar boo xam dafa yàgg. Nga dem ba niruwoo nit, nga dem ba mënatoo dara. Lii kenn yéenewu ko kenn. Tey ñun mën nañu bari nañ xët-xët, mën nañu mer, mais xoolal bëgguñu ku tëdd wala koo xam ne dafa ne ci ay jafe-jafe.
Lu leer.
Sénégalais moo mel noonu, yéenewul kenn dara. Mën nañ nag yor suñu làmmiñ bii, wax ju ñaaw dinañu koy wax, taal suñuy live nekk ci di wax. À part loolu yéenewuñ kenn dara. Tey jii buñ ne la woon maara taal diw dee na, li ngay njëkk a def mooy sa fit bi danaan rëf. Ay waay, lu warul woon a dee. Te pourtant yéen ñaar du ngeen wax, mën ngeen a toog 2 at yoo xam ne waxu leen yéen ñaar. Mais doo ko ko yéene. Feebar ak dee kenn yéenewu ko kenn. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla fëgg boppam mu taneeg jàmm, delluwaat ci ay activité am. Te koo mën a jàppale nga jàppale ko. Loolu la ñuy ñaan.
Mu ngi noonu. Loolu la ñuy ñaan. Comme ni mu ko waxee nag, li ñett bërëb yi bokk na ci yi nga xam ne kenn yéenewu ko kenn: feebar, kaso ak dee. Kenn yéenewu ko kenn. Sa noon sax pire noon doo ko yéene bile mbir. Ñuy ñaan rek Kouthia fa mu tëdd Yàlla.